Salaamaaleykum tonton Sëñ Samba Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. Témoignage bi ci Covid 19 bi, vraiment ça marché, ça marché vraiment. Kii bi ma joxoon, ba ma ko jëlee une semaine l'affaire bi dem. Te def naa cinq tests, sept tests, cinq fois. Saa yoo ma demee dañu naan dama positif, dama positif. Affaire bi jaaxal ma lool ba commencé def ma stress. Man maa ngi nekk fii ci France. Ba ma jaaxle ba jaaxle ci laa gis nga publier ci Facebook bi benn femme def témoignage am. Ma ne pourquoi ma pas ma jéem a tenter sama chance ci yow. Ah, ma woo la nga expliqué, nga ne ma amal koo fi yónni. Ma fi yónnee sama mag ba mu dem jëlal ma garab yi, joxal ma ko GP, mu ñëw indi. Fu mu ko indee, ma daal di jot garab yi, def comme ni nga ko waxee, tibb ci baxal di naan, def matin, suba, matin, midi, soir. Saa yi ma ndekkee pare, su ma añee pare ak suma reeree pare, affaire yi commencé di ma bàyyi. Te dafa ma doon dem ba di ma fàtt sama dënn bi, ma sonnoon lool sax. Te fii tubaab yi amuñu remède. Ñoom boo waxee dañ naan amaguñu remède à part Doliprane ak vitamine C rek ngay naan, nga toog sa kër. Fekk na defu la yenn cas grave yi ba affaire yi su muy dañee. Mais depuis daal bu ma jëlee sa kii ba léegi si laa am jàmm. Bi ma ko jëlee une semaine, ndax dama toogaat 15 jours encore, ma ko jëlee une semaine wala 15 jours yi di mat, ma demaat leen ni ma def négatif na. Gëmewu ma ko sax, gëmewu ma ko sax. Dama ne lii moom xaar ma oo la rek, daal lay sant gërëm la ci. Yàlla mi fay, yal na la Yàlla fayal boppam. Loxo bi yàlla na barkeel, yàlla na barkeel. En tout cas ne nit ñi daal dem ci yow jël garab bi di ko utiliser. Waaw, ku ci def daal di nga gis njëriñ. Maa ngi koy wax Sénégal yëpp nañu dem ci yow di utiliser garab bi ngay joxe ci Covid 19 bi nii pour nit ñi seen nit ñi faju. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla wéral loxo bi. Lépp lu nga sumb yàlla na si borom suñu borom dugal ci loxoom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, rien à dire. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.